Jàngeen jëf mbokk yi, RFM matin, 7h50, ñu jégalu ci tardé gi. Sunu gan kon Ben Taleb Sow, coordinateur mbootaay gi ñuy wax Ñoo Lànk bi juddu gannaaw ba kilifa yi ne yokk nañ courant bi. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Di nuyu itam Georges Déthié Diop. Àjjuma ak tey jii am na yu bëri yu ngeen nas ci réew mi, lépp jëm ci xultu ku yokkute courant gi, noonu la.
Waaw, dëgg la. Àjjuma bi 27 décembre 2019 ñoo ngi fas yéene nekk Louga. Mooy suñu mbokk yi nekk Louga dañoo fas yéene def manifestation ngir li jëm ci yokkute courant gi. Ñoo ngi koy defee ne ñoo ngi koy defee jóge ci avenue de la Gare jëm ci mairie de Louga. Waaye tamit am na suñuy ñooñ ñu nekk Géejawaay, ñoom tamit nee nañ fas yéene nañ def manifestation. Am na ñeneen aussi ñoo xam ne Géejawaay lañ dëkk, ñoom nee nañ au lieu ñu def tey manifestation, dañuy dem def ay visite de proximité, gën a wax waxtaan ak population bi ngir waajal suñu manifestation nationale le 10, incha Allah.
10 janvier ngeen amal manifestation nationale. Boobaak léegi yéen a ngi ci wàllu yokkutem courant gi ak tëj gi ñu tëj Guy Marius Sagna moog yeneen ñaar ñu xam ne ñu jàppandoo woon buntu palais. Seen ñaxtu yooyu, est-ce que jàpp ngeen ni kilifa yi ñi ngi koy dégg?
Maanaam li tëral collectif bi ci boppam mooy fexe ba yokkute courant bi nguur gi dellu ci ginnaaw. Beneen bi ci topp mooy suñu camarades yi ñu jàppoon, nga xam ne début bi neuf lañu woon, après ñu bàyyi ci kenn di jox ko liberté provisoire, mu des huit. Ñu bàyyiwaat yeneen ñooñ, mu des ñett, muy Guy Marius Sagna, Fallou Galass Seck di Leuz ak Ousmane Sarr. Ñun nag yaakaar nañ ne gouvernement bi taxul, donc ñun ñoo ngi def suñu kéemtalaay kattan ngir ñu dégg ñu. Te yaakaar naa ne tey bu fekkee dañoo libéré ñoom docteur Babacar Diop ak étudiants yi, c'est parce que dégg nañ bu baax suñu revendication.
Mais ñoom dégg nañ koy, ndax nañu fii ak weeru juin 2020 nañ xool nu ñuy wàññiwaatee yëf yi.
Waaw, ñoom nag dégg nañ li ñuy wax, waaye ñun tamit mënuñ dégg ci li ñuy wax ci par rapport ak loolu, ndax ñun dañoo jàpp ne hausse bi c'est pas justifié et ni justifiable. Donc dañoo jàpp ne dafa nekk loo xam ne dañ ko war a annuler immédiatement, parce que góorgóorlu bi, wax dëgg fa Yàlla, pouvoir d'achat sénégalais bi demeewul noonu. Donc waruñoo téye hausse bi fii ba juin 2020.
Est-ce que du niroog ab dictat de la pensée bu fekkee ne gouvernement bi wax na, yéen déggu leen te ngeen wax ñu dégg?
Ndax mbir mi nekkul mbirum dictat de la pensée, lu xel mën a nangu kese la. Ndax tey jii nii bu fekkee dañoo am gap de 12 milliards 191 millions, nekkul ci population bi lañ koy jëli ci, parce que ñoom déjà li ñu dem gérer Senelec baaxul, ndax gis nañ seen état yi, état financier yu 2018 yi, gis nañ li ñuy def ci mbirum social kese. Donc lu mat ay 500 millions nga koy dugal ci ay social. Donc yaakaar naa entreprise boobu noonu ni ñu ko doon gérer xëy na moo baaxul. Beneen bi ci topp mooy am na ay institutions yoo xam ne
Mais est-ce que social yi mënuñ koo comprendre, par exemple tabax école wala ay salle de classe?
Pas tabax école wala salle de classe, mais par exemple nga jël benn cérémonie religieuse wala ay cérémonie religieuse nga def ci, nga ne loolu noonu ça t'a coûté au moins ay 500 millions. Donc loolu noonu yaakaar naa nekkul lu xel mën a nangu. Beneen bi ci topp mooy am nañ ay institutions budgétivores yoo xam ne dañuy am ay sañ kii.
Mais loolu bu dee am na itam, askan wee ko teg nguur gi, ndax ku ne da ngay def sa tente, woote gàmmu mbaa ay jàng, di sàkku ci bànqaasu nguur gi ñu dimbali la. Loolu lan moo ci part de responsabilité société sénégalaise?
Maanaam mbir mi ndimbal la ci fekk loxoy borom benn. Beneen bi ci topp mooy on n'est pas obligé ñu yàq xaalis par rapport à certaines choses. Gis nga, entreprise entreprise la, bu fekkee ne dafa nar a gaañ boppam.
Yéen seen dëkk amul ay jàng?
Fii dëkk ñëpp am na ay jàng, dëkk ñëpp am na ay tente, yenn saa yi ñu am ay ngénte. Entreprise bi waa làmba la dara, waaye ne dañoo ne bu ñu yàq, parce que yàq moom yaakaar naa arrangé wul sénégalais bi, arrangé wul aussi boîte bi ñun ñu fay nekk, parce que boîte bi su daanoo ñoo ñu perte seen liggéey. Léegi nag suñu institution budgétivore yi ñu am, ay HCCT, ay CESE, donc ñooñu noonu je pense que seen njëriñ noonu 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 noonu, wax dëgg fa Yàlla, ñun gisuñu ko. Donc ñooñu noonu ci boppam rek suñ ko supprimer woon, mën na combler gap bi ba sax nag xaalis bi ëpp. Su ko defee ñu mën a relever suñu plateau médical yi, wala gën a tabax yeneen école wala yeneen yoo xam ne amal na njëriñ askan wi quand même.
Mais HCCT boo xoolee budget lu néew la par rapport à li nga xamante ne moom la ñu wax ni moom la Senelec war a am ci wàllu koppar, ndax ay c'est des centaines de milliards, te budget HCCT tax motul loolu.
Waaw, mbir mi HCCT même bu dul ay, su fekkee nekkul ay centaines de milliards sax, déjà seen caisse noire bi rek suñ si dajale woon, je pense 4 ou 5 mois, je pense que mën na mat 1 milliard. Donc loolu noonu nekkul débat de fond bi. Débat de fond bi mooy maanaam dañuy def loo xam ne au moins dina amal njëriñ askan wi.
Dañu naan HCCT instant bi ban njëriñ la amal askan wi? Est-ce que amul ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi def seen liggéey? C'est Conseil des économique, social et environnemental, ban njëriñ la amal askan wi? Est-ce que ñooñu vraiment, est-ce que ay institutions yoo xam ne c'est pour la population ou ce sont des institutions yoo xam ne c'est pour caser que seulement des politiciens? Donc loolu mooy nekk débat de fond bi. C'est pourquoi ñun moom dañoo jàpp ne état bi, wax dëgg fa Yàlla, am na les moyens pour combler ce gap là. Mais nag dama yaakaar ne dafa am leneen loxo si biir, wante bu fekkoon ne mbirum 12 milliards u Senelec yi kese la, yaakaar naa dañu yokk courant bi.
Léegi jamono yi ngeen di wàcc ci mbedd mi ko xultu, Macky Sall ngay dialogué nee na ak gars yi. Démb samp sanc nañ comité de pilotage bi war a jiite dialogue boobu. Nu ngeen ko gisee ak seen xeex bi yéen?
Waaw, dialogue bi dañoo jàpp ne c'est un dialogue boo xam ne juste pour dimbale Macky Sall la, parce que instant bi dafa toll posture boo xam ne il est obligé de dialoguer avec la population. Léegi nag moom mooy coopter ku ko neex, te ñu ngi tamit population bi ñuy xool ndax ils les reconnaissent ou pas. L'essentiel mooy li ma jàpp mooy man dama jàpp bokk ci ñoo xam dañoo jàpp ne dialogue bi c'est une farce, waaye nag lépp lu ñu mën na régler ci mbirum ci dans le cadre du dialogue, bu fekkee mën nañ ko régler, nañ ko régler. Lépp loo xam ne aussi ñun aussi dans la voie de la contestation mën nañ ko régler, kon nañu ko régler. Je pense que l'un n'exclut pas l'autre. L'essentiel mooy ku nekk da nga am sa perception boo xam ne am nga ko ci dialogue politique bi.
Booy, yéen xanaa ay opposant ngeen?
Mbir mi du mbirum opposant, mbir mi mbirum du mbirum opposant. Ñun ñëpp ay citoyens sénégalais. Ba pare sax opposant nekk lu bon, parce que tey Babacar soo xëyee.
Déet, waxuñu loolu. Nay leer quoi, nay leer, taxawaay yi nay leer, sàppe yi nay leer.
Waaw, mbir mi bokkuñu pouvoir, te ku bokkul pouvoir yaa ngi bokk ci kujje politique wala nga nekk koo xam ne personnalité neutre nga. Donc ku nekk am nga sa choix. Biir collectif bi am na ñoo xam ne société civile lañ bokk, am na ñoo xam ne ay parti politique lañ, am na ñoo xam ne ay syndicat lañ. Donc yaakaar naa du mbirum opposition tel quel sonne à notre oreille. L'essentiel mooy ku nekk da nga assumer say position rek, te bu fekkee ne Sénégal mënul tax a jóg, yaakaar naa population bi dina la dégloo, dina la wuyu ci li ngay wax.
Nga ne dialogue bi ngir dimbali Macky Sall la. Kon ñi nga xamante ne yéen a ngi ànd ak ñoom, ñoom ñu ngi dimbali Macky Sall.
Dégg Ma déglu kii ma question bi.
Te bokk ci dialogue bi. Da nga ne dialogue bi da ngeen jàpp ne xëy na pour dimbali Macky Sall la. Am ñenn ñi nga xamante ne ñu bëri sax bokk nañ ci kuréel yi nga xamante ne yéen a ko samp, te bokk ci boobee dialogue. Ñooñu kon dañu dimbali Macky Sall.
Waaw, ñun dañoo jàpp ne comme ku nekk da nga am sa propre perception de la chose. Man li ma gëm, li ma jàpp mooy dialogue bi non seulement farce la, mais tamit pour dimbale Macky Sall la. Léegi nag képp koo xam ne da nga ci engagé wu, c'est à ton nom propre wala sa nom organisation. Ñun suñu collectif, lu ñu tax a jóg mooy dañoo ne non à la hausse des prix de l'électricité. Ba pare suñu camarades yi ñuy jàpp, nga xam ne ñoo ngi leen jàppoon buntu palais.
Waaw, ñi nga xamante ne ñoom ñooy dimbali Macky Sall te ànd ak yéen, xanaa kon y a pas une certaine sincérité wala ay moytuwaale moytu day am ci seen diggante?
Mbir mi Mbir mi nekkul ñi ànd ak ñun ci boppam. Ñi ànd ak ñoom, xëy na am na ñu bokk ci dialogue politique.
Ñu bëri sax. Ñu bëri sax.
Ñu bëri ñoo ngi bokk ci dialogue politique. Dama ne ñooñu seen organisation la engagé ak seen propre personne, mais engagé wul suñu collectif.
Léegi bu weesoo yu tey yi, ban ci tënk, ban taxawaay moo ci des? Place de l'Indépendance moom, xanaa gannaaw la ngeen fa daj àjjuma, xanaa moo tax ngeen moytu ko bii yoon.
Waaw, moytuwuñ ko sax, juste que dañuy capitaliser les acquis. Maanaam dañoo defoon lu rëy, macha Allah, place de l'Obélisque. Mooy gis nga li y a des milliers de personnes yu ñëw. Xam naa su ma nekkoon sama maam Ablaye Wade, dama naan nous avons eu 2 millions de manifestants, waaye man comme que duma statisticien. Léegi foofu noonu bañ ko defee ba pare, après dañoo décider monter d'un cran. Léegi nag li tax ñu delluwaat, loolu moom xam naa suñuy propre stratégie la. L'essentiel mooy ñoo ngi waajal grande manifestation le vendredi 10 janvier.
Jërëjëf. Ngeen moytu nag ku ngeen gis mu sol njaxas rek ngeen foog ni ci gars yi la bokk. Jërëjëf Ben Taleb Sow, coordinateur Ñoo Lank Ñoo Bañ.